Salaamaaleykum mbokki internet yi KS TV, mbégte ak contentement la ñu am saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag dañoo doxantu ba fii nga xamante ni mooy Fass Gueule Tapée, ñëwoon seet si waa marché bi pour laaj leen, parce que gis nañ élection locale yi passé, ki nga xamante ni mooy le maire sortant di Ousmane Ndoye, ñu gagné ko ci élection locale yi, kii di Abdou Aziz Paye remplacé ko. Kon tey dañuy dox ci marché bi, gis waa marché bi, laaj leen ndax am nañ yaakaar ci nga xamante ni mooy mairie bu bees bi fi war a installé wu, est-ce que dina changer dara ci, est-ce que changement dina am ci marché bu Fass Gueule Tapée Colobane. Kon nag damay ànd ak sama caméraman DJ, ñu doxantu nank ci biir marché bi, gis jaaykat yi, laaj leen seen avis. Ok, comme ni ma leen ko waxal woon, ñu ngi fii ci marché Gueule Tapée. Ziar naa Maam Thierno Birahim, borom tur bu sell bi.
Waaw.
Sëñ Maam Thierno, ñu gis ni changement am na ci côté mairie bu Gueule Tapée, parce que gis nañ ki nga xamante ni mooy Ousmane Ndoye, ñu daan ko ci élection locale, waaye yow askan bi gagné ko. Tey en tant que nekk ci marché bi, est-ce que xam xalaat nga ni changement dina am?
Ah, changement moom bu amee dana doon tey jii loo xam ne tey jii lu ñu gënal la trop, parce que ñun fii nii si marché bi, rond-point marché Sam bi la nekkee fii di liggéey chaque jour, fii la ñuy xëy chaque jour, mais parfois dañuy am problème ak yooyu noonu fii nii ci marché bi. Parfois gis nga foos yi day génn, parfois sax suñu oto yi 31 yi gaare fii dañuy am problème client yeeg yooyu noonu. Parfois da ngay gis client bu war a yéeg ci oto, day wëri ba nële pour mën a yéeg ci oto bi. Xam nga loolu lépp tamit coono la quoi. Buñ sañoon ñu jàppale ci loolu lépp, xam nga mu jógee fekk yooyu noonu. Ak marché bi moom mercredi day métti trop, day métti trop. Parfois jaaykatu fëgg jaayee ak jaaykatu kii dañuy xuloo seen place ak yooyu noonu. Affaire daal war nañ ko lijjanti daal, mu jéem a avancé, parce que nit ku nekk buy liggéey ci place bëgg na ci am, xam nga, ak réussite ak nga xëy si jàmm, wàcc ak jàmm ak salaam. Loolu daal gis naa ne bu ñu ci jàppale woon moom danañu arrangé trop daal, waaw.
Léegi daal yéen changement ngeen di xaar ci mairie bu bees bi pour mu jàppale waa marché bi, surtout ci wàllu assainissement.
Waaw, mu jàppale waa marché bi bu baax a baax a baax. Parfois billaahi mercredi nii bu jotee, boo ñëwee fii nii da ngay yërëm jaaykatu fëgg jaay, ñoom ñëpp dañuy xeex seen biir. Fii sama place la, fii maa fi laloon mercredi bee passé. Parfois jaaykatu ndekki yi ñu jotee seen biir rek yooyu noonu. Moom daal buñ sañoon ñu jàppale ñu ci bu baax a baax sax ci marché bi.
Baax na, jërëjëf, mairie bi dina la dégg incha Allah. Kon nag ñu jàll xool keneen laaj ko avis ci marché bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Ñoo ngi dellu ziar sax.
Ah, yow lan ngay liggéey ci marché bi?
Man de chauffeur tata laa liggéey.
Chauffeur tata nga. Waaw, di tout le temps yéenay gaare fii. Est-ce que amu leen difficulté des fois war a gaare, doo leen am foo leen gaare?
Si, am nañ ko ay difficulté des fois ñu war a gaare mais du ñu am fu ñu gaare, ndax dañuy ñëw fekk yeneen oto yi jël espace bi. Des fois ñu gaare nële, gaare nële bañ am espace doo ko ñëw fii. Chaque jour dañuy am ay problème mu gaare.
Léegi nawet bu jotee, est-ce que ndox du am fii wala boobaa passager yi bu ñu waree yéeg ci bis bi muy doon tamit coono ci ñoom?
Waaw, fii nawet moom bu jotee moom canalisation yi fii ak tawul ba am benn instant ndox mi du wàcc si kaw la ñuy dañuy obligé dem côté face bële, fa la ñu mujjee taxaw di def par benn benn. Bu ñu amee espace, client yi ñëw yéeg, kenn dem du taxaw quoi, fële lay jógee rek ñëw, kenn yéeg mu départ.
Kon daal su ma déggee sa wax, waa mairie bi war nañoo jàppale leen ngir canal yi nga nawet bu ñëwee nga xamante ni doo leen sonn, passager yi duñ sonn.
Waaw, non, nawet bi moom fii moom mairie war nañoo jàppale, parce que ñun dañuy contribuer si keesu mairie, ndax chaque oto bu si nekk 100 lay joxe par jour. Ñun tata yi yaakaar naa bon war nañoo defal beneen espace bu gën a convenable sax ñu fi mën a taxaw comme niñ ko bëggee quoi, wala ñu defal ñu fi tamit ay douche, parce que ñun ñii amuñ fi ay douche, te tamit yaakaar naa loolu maire bi war nañu koo defal. Buñ ko bu ñu bu mënee yegg ba ci moom information boobu mu dimbali ñu ci ay douche, parce que loolu moom moo ñu, parce que nit fu mu nekk rek war naa ami douche, te yaakaar naa loolu rôle maire bi la, ndax si espace am lañ taxaw te dañuy fay, waaw.
Kon nañ am yaakaar ne mairie bu bees bi dina am changement tuuti. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jàppale ñu liggéey, waaw, moom loolu dong lañ soxla si moom, na jàppale seen yi nekk si marché bi ñu liggéey dóor waar. Waaw, loolu dong lañ soxla si moom instant yii nii.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ziar naa la.
Delloo ziar soxna si.
Yaay jaay saak yi?
Waaw.
Ah, may nga ma sax benn saak, jërëjëf. Tey ñu ñëwoon seet si leen pour waxtaan ak yéen, ndax gis nañ ni changement am na ci côté mairie bi. Tey est-ce que yaakaar ngeen ne ak mairie bu bees bi di monsieur Pouye changement dina am ci biir marché bu Gueule Tapée?
Waaw, ñi ngi am yaakaar bu baax nag, ñi ngi am yaakaar bu baax, parce que ñun ay liggéeykat lañ, te et puis maire bi ku mën di ñëwit bu fekkee ne liggéey moo ko tax a jóg, yaakaar naa ne bu fekkee moom liggéey moo ko tax a jóg, ñun it liggéey moo ñu tax a jóg. Yaakaar naa ñoom ñaar bu ñu àndee jàppoo nekk benn, njariñ lay doon ci ñun ci ñaari côté yëpp daal.
Danañu arrangé ñun jaaykat yi, dana ko arrangé moom maire bi.
Des fois dañuy gis jaaykat yi ak waa mairie, des fois dañuy laalante tuuti ci wàllu juuti, ci wàllu place. Est-ce que yéen ak mairie bi fi nekkoon dund ngeen jafe-jafe yooyu ak ñoom?
Waaw, doon nañ ko dund nag, mais bëriwul. Wax dëgg Yàlla, doon nañ ko bëriwul parce que moom monsieur Ndoye ku am compréhension la. Des fois am na ñoo xam ne dañuy xaw a sonal yenn jaaykat yi, lay ramasser seen i bagages di leen jël, mais moom wax dëgg Yàlla ku am ouverture la kii te et puis ku am yërmande la. De maam dana la bàyyi nga liggéey. Des fois nag du ñàkk léeg-léeg mu am ay réglages yu ñuy defaraat, bu ko defee mu yëkkati, après gars yi defaraat, mu ñu ñëw ranger waat, continuer liggéey quoi.
Léegi yow, suñu la waxoon tey nga am message boo bind maire bu bees bu fi toog, lan nga koy wax?
Xanaa rek na ko ñun ci njabootam lañ bokk, lépp lu mu mën ci jàppale ñu, ñu ngi ko ciy xaar. Et puis mu gën a dawal compréhension, xam ne ñun ay jeunes lañ et puis dañoo toll ci liggéey, yor suñu famille, lu mu mën ci jàppale ñu et puis te gën a dawal yërmande, dawal compréhension, et puis li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla daal.
Salaama, mais ñu lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi rafet na. Kon ñu jàll xool keneen waxtaan ak moom. Jantal boy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mor.
Mor Jean Balard.
Waaye noonu la demee ak boyfriend.
Boyfriend, xanaa su ma ñibbi di nga ma jox benn.
Nice, naa jox benn yow.
Mor, nga nekk ci marché bi, ñu gis des fois jafe-jafe day am ci entre jaaykat yi ak municipalité bi. Tey en tant que jaaykat, est-ce que mus nga dund lu métti mu jëyee ko ci municipalité bi fii ci biir marché bi?
Non, marché bi moom leen rek moo fi métti quoi, muy dañuy lal chaque jour, mais mercredi mooy loolu noonu, du ñu am place, waaw.
Léegi yéen a ngi fay juuti toujours?
Waaw, ñu ngi fay juuti.
Léegi lan moo waral ngeen di ñàkk place par mercredi? Te gis nañ marché bi mercredi mooy lu marché lumo bi, nit yi dañuy gën a ñëw, nit ñi dañuy jóge ko fu nekk pour ñëw ci marché bi te jaay leen. Est-ce que loolu du handicapé leen ci sa jaay?
Ankay, mercredi c'est que si nga mën a jaayee, si nga mën a yëgee sa bopp quoi. C'est que boo amul place, li nga mën a jaay, li nga mën a fayeeku, doo ko mën a am, mooy loolu.
Kon tey buñ la boo lan ngay xaar ci maire bu bees bi?
Waaw, maire bu bees bi mu ñëw rek régler ñu place yi, ku nekk mën a am place. Ñun ñu fi fixé nii chaque jour du mën a am place mercredi.
Baax na, jërëjëf. Tur bi nan la?
Tur bi Abdel la, Abdel. Abdel, Abdel.
Abdel, Abdel, ci marché bi nga nekk di jaay?
Waaw, maa ngi si marché bi, waaw.
Lan ngay jaay?
Man maa ngi si tubéy yi.
Tubéy ba laaj ñoom boyfriend yooyu noonu. Macha Allah, am na solo. Tey ngeen nekk ci marché bi, ñu gis ni changement am na, ndax ki nga xamante ni moo fi nekkoon di monsieur Ndoye wàcc na, ba ki nga xamante ni mooy monsieur Paye bu Yeewu Askan bi falu. Te lan ngeen di xaar ci monsieur Paye?
Ah, monsieur Paye xanaa mu jàppale ñu rek. Instant bii nii moom, wax dëgg Yàlla moom, waalo amul ndox moom, xaalis amul de, wóor na Yàlla tax ñu war a yónnee dëkk ba maire bi, xam nga yaa ma gën a xam.
Te yéen ñi jaay tubéy, gis nañu tubéy des fois bu ci dara laalee mu tache, te nawet bi gis nañ fii day bëri ndox. Est-ce que jafe-jafe yooyu noonu lan ngeen di xaar ci municipalité bi pour ñu changer loolu ba nga xamante ne nawet bi canal yi dañ ko mën a defar ba nawet bi coono du leen ci fekk?
Loolu moom bañ ko waree changer moo yàgg. Fii des fois nii bu tawee nii gars yi dañuy yërëm sax suñu bopp, billaahi. Tubéy yi des fois da ngay jënd tubéy yu bees tàq ñëw mu tooy xib, doo ci mën dara. Xam nga dañuy sant Yàlla rek, ma Yàlla baax na, xanaa moom dina ko changer.
Incha Allah, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw kay, mbokki internet yi KSTV, lii lañ leen indiloon tey fii nga xamante ni mooy marché Gueule Tapée. Ñëwoon waxtaan ak jaaykat yi, laaj leen lan la ñuy xaar ci maire bu bees bi di monsieur Pouye bu Yeewu Askan Wi nga xamante ni moo gagné ci élection locale yi passé. Kon nag di leen jox rendez-vous très prochainement, incha Allah, ci beneen lieu, ci beneen endroit, ak seen doom, seen xarit Fatou Kiné. Di remercier sama caméraman bu ñaawut bi, macha Allah, l'infatigable DJ, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Di remercier sama tata dëgër Musoor moom mi ma accompagné woon. Di remercier tamit ñee nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey ba ci bureau ba, di tonton Chérif, Khadija et Fatou. Maa ngi leen nuyu, leen jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et prenez bien soin de vous. Je vous aime.